Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Donc fi ñuy ñëwaat, je pense que ni xam ngeen ko, mun naa ni kenn dootu leen ko waxati, muy maman Seynabou, nekk la voyante. Donc également lépp li nga xamante ne nii waxoon nañ ko, gis ngeen vidéo mi ni mu virale ci Coupe d'Afrique bi, suñu match mujj bi. Moom rek moo fi génnoon ne Sénégal bu defu ndànk dinañ ko gagné. Également mu demee noonu. Donc tamit li nga xamante ne ni Macky Sall jël na décision boobu ne dañuy randal élection yi, wax na ko depuis 4 mois. Vidéo yi tamit gis nañ ñu koy dagg partout. Kon donc yaakaar naa day baax ñu ñëwaat waxtaan ak moom li nga xamante ni jot na ko fi wax ba pare, nit ñi teg ci seen bët. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum waa Feeling Dakar, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di fay, di leen nuyu lu baree bari, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di gërëm sama yaay bu baax, di gërëm sama borom kër, naan Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal.
Donc maman, dañuy dugg ci waxtaan bi. Sànq rek bi ma lay présenté, maa ngi ko doon wax. Dañoo def émission 4 mois. Donc man laaj na la, maman, nag nga gisee élection yi, ni mu nan la war a mën a mujjee? Nga ne ma carrément, Abdou, Macky Sall li mu bëgg bu ko defee, donc du neex askan wi. Te depuis bi nga xamante ni génn na ne élection yi dañ koy, maanaam dañ koy randal, coow li bari na. Loolu noonu da nga ko gisoon wala lan moo taxoon bi ñëpp noppee nga yow nga génnoon ne li Macky Sall bëgg bu ko defee du neex li nga xamante ni moom mooy askan wi?
Waaw, mooy li may wax saa su nekk ci samay vidéo, dama naan heure boo leen gisee loo xam ne nii wax naa ko, mu dem ba nga xam ne am na, ngeen ñëw comme nii. Loolu man dama koy bëgg te daf may neex. Waaw, li may wax rek, Sénégal moom la ñuy xaar Macky à tout moment. Mais rek lii man démb mën naa ne bés bi ma gën a naqari ci sama bés yi ci la bokk. Waaw, ndaxte da ngay gis xale yi nga xam ne doonuñu, defuñu dara, waxuñu dara, seen yoon nekkul ci problème. Nga ciy gis ñi nga xam ne dañuy gaañu, ñii di faatu. Mu nekk lu metti loo xam ne nii daal kenn kenn du ko xalaat sax bi di ko ñaan. Waaw, mu ngi noonu. Mais Macky moom à tout moment daraam bu mu leen bett.
Kon dafa mel ni ni mu demee yow bettu la.
Musuma bett, moo tax ma ne leen Macky bés bu paree ci yéen di ngeen jooy. Waxoon naa la ko, am na 4 mois.
4 mois, waaw.
Waaw, fi ngeen tolluwaat nii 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 nii. Man dama koy ñaan bu dee vidéo bi dina ko seetaan wala képp ku jege ci moom, na xalaat ne fàttaliku ne ginnaaw Yàlla, Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ay doomu aadama yi ñoo ko faloon. Te wallaahi bëggatuñ mu nekk Sénégal, mu nekk fii suñu président. Kon boog Yàlla nañu ko Yàlla soril, may ko lu gën li mu téye, te Yàlla may ñu ko gën Macky. Waaw, du ma noppee ñaan loolu.
D'accord. Maman, bi ñu waxee loolu 4 mois ñu gis ko. Donc président génn wax que ni dañuy pousse élection yi, nekk mënatul nekk le 25 février. Ne woon décret bi yóbbu nañ ko fi nga xamante moom mooy Assemblée nationale pour ñu voter ko. Naka nga gisee keroog assemblée? Donc yaakaar naa loolu su ma juumul ñu ci doog a teg suñu bët, ñun ñi nga xamante ni ñoo mujjee juddu. Ay gendarme dugg ci biir assemblée, rawatina GIGN. Loolu noonu est-ce que rafet na ci image fi nga xamante ni moom mooy Sénégal?
Waaw, Sénégal lu rafet amatu fi. Élection yi rëndale ko banaa ñu koy def tey Sénégal, nañ waxante dëgg, métti day am rek. Coow day am, deret day gën di tuur. Waaye Macky li mu bëgg da koy am. Ndax banaa élection yii di taxaw, banaa rëndale ñu koy wax wala dara. Boo leen fàttalikoo semaine yi ñu génn tuuti, ray yi bëri na trop.
Waaw.
Ren yi bëri na, deret gi tuur bëri na, accident yi bëri na. Géej gi lu mu sex bëri na. Waaw, kon boog Macky daf leen a gën a pare. Moment yi ngeen di toog di xaar naan léegi mu dem, moom ma nga taxaw di xaar. Te xamoon na ne nii lay demee, du mujj fenn. Waaw, moo tax avec réewu Macky, waxuma la homme de tenue, waxuma la député, waxuma leneen, xaar leen ko ci lépp.
Ba tey dañ koy xaaraat.
Xaar leen ko ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Amuñu yaakaar que ni sax élection yi di ñëw mun na wàccaat li nga xamante ni.
Ah, ñu ngi jéggalu ci wax gi, ndaxte dëkk bi du dëkku waxkatu dëgg. Yàlla na ma Yàlla baal ci wax gi. Xamuñu kuy wax dëgg, mais kuy tricher la ñu xam.
Dëgg la.
Loo wax ñu rëyal sa wax. Mais Macky, xaar leen ko ci lépp.
Mën naa wax ne lii nattu la, Yàlla rek moo ñu ko mën a teggil. Mais du ay waxu doomu aadama.
D'accord.
Mais su maytuulee, li koy jëlee fii du yomb.
D'accord.
Nee naa woon rek jamono yee bu Macky paree ci ñun, ñun jooy dinañ ko def, deret dina tuur. Mais tey waxaat naa ne Macky bu maytuwul, ñun bu ñu paree ci moom, képp ku bokk ak Macky dina toog jooy ne bu démb doon tey Macky dem ca bañ ko bëggee mu dem. Waaw.
Ah, donc maman, loolu am na solo bu baax a baax. Mais démb réew mi tàngoon na. Gis nañ am nañ ci ay mort, ay blessés yu méttee métti. En tant que, comme ni ma la ko waxee, nga nekk porteuse de voix, bu dara xewee xel yépp di la xalaat. Bi nga seetaanee gis dëkk bi mel noonu démb, lan nga yëg?
Waaw, métit. Métit rek. Ndaxte yow mi toog, mënoo wax ne sa xeet yépp ñu ngi ci seen biir kër toog. Da ngay gis ñi nga xam ne da leen koy jaral ndax dañoo bëgg li am liberté. Dañoo bëgg libre ci seen dëkk. Waaw, kon boog yow sa fit du toog. Te képp koo xam ne nii gis nga ko mu blessé wu ci wala mu dee ci wala leneen, yow da ngay jooy wala sa xol du neex parce que doomu sénégalaise nga. Sénégal fii nga juddoo, fi nga màggee, fii lañ la yaree. Waaw, doo yéene nit lu bon daal ci li ma yaakaar. Waaw, metti na torop, waaye man maa ngi koy maytulu, maa ngi naan ko na maytu. Te bu dee ñi ko wër mën nañ koo xelal, na dem, na bàyyi mu dem.
Macky Sall.
Waaw, ndaxte am na lu mu gis luy ñëw. Jugandoo boo xam ne wallahi du neex kenn ku xam Macky. Waaw.
D'accord.
Mi ngi noonu.
D'accord. Yow moom sa révélation nit ñi dañ koy xaar parce que lépp loo mus a wax bu amee, man après nit ñi sax ñoo may laaj say vidéo, moo tax sama téléphone bi ñu ko wanee vidéo yi ma ci envoyé ci ay contact bari na.
Dëgg la.
Donc kon boo waxee loolu, je pense que ni comme ni nga ko waxee, mun nañ ko xaar. Aussi tamit fi ñuy ñëwaatee, démb dañoo gis ci vidéo bu viral boo xamante ne nii comme ñun góor mais rawatina jigéen. Policier bi jàpp xale bu jigéen di ko dóor. Loolu tamit lan lay def?
Waaw, métti métti na rek comme li ñuy wax chaque jour. Tey ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, dañuy woote di ñu massawu. Chaque instant massa, ñu ngi leen di massawu. Sénégal métti na. Xam nga lii kenn mësu ko gis. Lu nekk dinañ ko fàtte ci àdduna ba mu des kiiw nguurum Macky. Macky nguuram, suñu maam yi, suñu sët yi, suñu sëtaat yi, kenn du ko fàtte ci àdduna. Ndaxte dund nañ ci dund bu metti, dund nañ ci xiif, dund nañ ci mar, dund nañ ci violence, dund nañ ci lu nekk ci àdduna. Ba àddunay baax, jigéen leneen ngay xalaat ci moom lu dul di ko dóor, di ko toroxal. Ki nga xam ne buñ ko defoon sa yaay du la neex, buñ ko defoon sa rakk du la neex.
Rawatina mooy
Mais kenn xamatul, da ngay rus sax ne yow Sénégal nga dëkk. Billaay.
D'accord, loolu fa la mën a yóbbu réew mi, maman Seynabou?
Yàqu rek.
Waaw.
Mooy li ma wax, nee naa leen moment yi ngeen di toog naan Sonko, ñi naan Joomaay, moom ma ngay defar àddunaam. Moom leeroon na ko ni bu yëkkatee day metti rek, waaye li mu bëgg dina ko am. Waaw.
Damay faral say émission nga ma daan dégg, comme ni nga koy waxee, nañ ko bàyyi xel. Soit yow da nga naan bu nit ñi di wax fii diw, yow da nga naan nañ xaar Macky Sall ñu xool naka la mën a andi. Kon su ma la déggee, day bàyyi nit ñi nekk ci leneen, moom mi def li nga xamante ne bis bu ko defee Sénégal teg
Muy def ci leneen. Moment yi muy moment yi muy bëgg lii léegi bari na. Temps yooyu rend rek ngeen di dégg. Rend rek. Te fii Sénégal moom liggéey bu ñuul dafay am doole trop. Dafay am doole trop. Nañu maytu daal, nañ bàyyi xel. Mais jamono ji moom na maytu parce que jógandoo dafa am. Bu deful attention rek, moom lam doon pexeel ñun ñëpp dina këpp ci kawam, te génnam du ko neex, wàccam du ko neex.
Te booy gis international ñëpp ngi ciy wax vraiment.
Waaw.
Waaw, d'accord. Maman, loolu am na solo bu baax a baax, mais li sénégalais yi di xalaat mooy que ni Macky Sall dafa tegoon Amadou Ba. Dem ba mel ni moment ñu bari na amatul yaakaar ci moom. Moom moo tax mu pousse élection yi. Yow aussi ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, Macky moom mënuma duggaat ci moom lu bari. Li mu mën a wax ci moom mooy mu ngi woon ci ñun boobu ba tey. Tey ba mu paree, ñun ñu ngi souffrir. Moom yëgalu ko boppam. Mais dama ne na pare moom it.
Moom Macky Sall.
Moom na pare, na pare carrément, ndax bu ñu paree ci moom, ay doomu aadama ñu ngi ci kawam bu baax. Bu ñu paree ci moom dina regretter lu mu mësoon yoree Sénégal. Waaw, du waxu nit ñi kontaan kese. Wax la bu ma gis. Te bu amaatee na nga fi ñëw.
D'accord. Li ma gën a neex ci yow loolu la, loo xamante ne nii wax la boo xam ne di ngeen ko gis. Te buñ dikkaatee.
Mu ngi noonu, nekkul waxu bëgg nit ki seetaan ma, waxuma pour sama xol lu mu jeex. Mais damay wax loo xam ne ci man la nekk, lu ma gis la. Te incha Allah rabbi yàggul. Képp koo xam ne mu ngi wër Macky di kontaan jamono juñ toll, des na tuuti dina toog dalal ko.
Waaw, ndax ñaar ñoo mën kenn te ñett duñu bëri. Te fi mu toll nii na def attention, ndax ay nit ñu ngi ci tànkam bu baax.
Diomaye Faye nekkoon candidat wu Pastef. Donc lu waral ñu ne bokk ci xel nit ñi nga xamante ni ñu ngi koy xalaat ne moo tax ñu randal élection yi fii ba 15 décembre, est-ce que bëgguñu maanaam ci diggante boobu noonu balaa décembre mu taxaw procès pour candidat mun a bañ a nekk?
Waaw, ñaar naa ko waxaat tamit. Diomaye Faye, maa ngi koy ziar, di ziar ay mbokkam. Képp ko xam ne bokkal naa ak moom, na pare te jug uti ñaan.
Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, moom Macky instant bi def na ni Sonko nànk mu ngi ci Jomaay. Te bés bu paree ci Jomaay, képp koo xam ne bëggoon na Jomaay dina toog jooy.
Ah bon?
Waaw, man soxna Seynabou maa ko wax.
Kon maman da nga bëgg a dëggal.
Te xale yi daanu nañ ci piège yu Macky. Xale yi daanu nañ bu baax ci piège yu Macky.
D'accord, kon lu Sénégalais yi di xalaat, yow it aussi xalaat nga ko.
Du lu may xalaat, du ma demee xalaat, damay demee gis-gis. Ndax lu may bañ mooy soxna Seynabou la mu waxoon gisuñu ko. Mooy li ma la waxoon ci match sénégalais bi passé, match Sénégal bi passé.
Waaw, newoon nga ñu moom. Wax dëgg fa Yàlla Sénégal Nga ñëwaat, d'accord.
lii du am, te su amulee na nga ñëwaat. Kon boog damay bëgg lu may wax mu leer. Dama ne képp ku bokk ak Jomaay na gaaw jóg bu Macky paree ci Jomaay.
Ci Sonko.
Bu paree ci Jomaay. Jomaay dina regretter lu Macky doon, lu Sonko doon ŋaaŋee turam sax di waxaat wax leen ba di ko ci dugal ba naan nit ñi nañ voteel Jomaay.
D'accord.
Waaw.
Ah, mi ngi noonu maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax. Donc duñ ñëw te duñu waxtaan ci actualité, parce que ku la xam-xamee la bu événement yi tollee fii, xel yëpp dañ lay xalaat. Ñu bari dañ may woo dinaan ma est-ce que doo ñu jëlal ki nga xamante ni mooy maman Seynabou? Des fois sax su ma dugalee kii dañ naa ma lan la wax. Kon yaakaar naa loolu noonu nit ñi ngi lay seetaan di la bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fi ñuy duggaatee rek mooy démb gis nañ dese ki nga xamante ni moom mooy Mame Gorgui Ndiaye, ancien lutteur bu dëkk Fass. Buñ déggee ci ay famem, dégg nga lu ñu wax, nee nañ lacrymogène ñu doon taal ci buntu kër gi, ñoom loolu lañ jàpp que ni moo jàpp paa bi ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, li ma la waxoon laay répété waat rek: coono ak métit. Coono ak métit, waaw, kese laa mën a waxaat foofu. Waaw, métit la ak coono, amul leneen, mu ngi noonu, waaw. Maa ngi koy jaale waa famem, ma leen koy jaale bu baax a baax. Naan leen lu métti ci nit rek lay dal. Mu ngi noonu, waaye rek Yàlla baax na, Yàlla moo leen ko joxoon, moo ko jëlaat, waaw.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Donc duñ def lu dugg nag ci liggéey bi. Comme ni ma la koy waxee à chaque fois, seet moom, je pense que ni ci Sénégal kenn dootu ko natable, parce que li ñu jot a wax ak lu ñu jot a teg suñu bët rek, loolu yaakaar naa ni am nañ ci li nga xamante ni moom mooy firnde, am nañ ci lu leer. Wàllum seet tey, ni ko la suñu borom mayee ba dañuy wax ñu teg ci suñu bët, ba ñu doon wax tey ci wàllum seet.
Waaw, li ma la ko yàgg waxee, soxna Seynabou day seet, seet bi nga xam ne du petaaw, mais seet bi 24 seet lay doon. Waaw, seet yi rek bëri na Sénégal, comme ni ko ñit ñi di waxee, ku nekk ma nga naan maa ngi seetee lii, maa ngi seetee laa. Mais man soxna Seynabou 24 seet yu bokkul laay seet, te 24 seet yu bokkul yi mën nga ma taaj teg ma jox ma benn nit, def ko en live, ñëpp di xool. May def benn seet bu nekk ak soxla boroomam, turam lépp laay génne, bu amulee rek ñu génne ko, vaar ko ba mu leer. Waaw, 24 seet bu nekk ak prix bu nekk ak soxlaam. Waaw, loolu laay seete.
D'accord. Des fois dañuy gis ay seetkat yu génn. Su ma juumul sax, est-ce que léegi commencé ñoo wax ci yow? Parce que dañuy toog naan ñoom dañuy seet ci wàllu lu bari comme ni nga koy waxee. Donc yow te seet moom, comme ni ma la ko waxee sànq, kenn dootu ko natable, parce que micro ak caméra dafa doy waar. Kon lépp loo ciy wax rek yaa ngi xalaat suba ñu vaar la te donc également li ñu jot a wax ci wàllu seet yëpp ñu ciy teg suñu bët.
Man loolu dama koy gis. Am na ci ki nga xam ne maa ngi koy gis mu ngi joxe sama turu maam, naan Youssou Gueye mooy maamam, daa duggoon ci géej gi pendant 8 ans.
Ah bon?
Te xam naa ne musuma bokk ak moom, te kooku muy wax sama maam la. Waaw, loolu moom bëgg naa bés ñëw Yàlla def mu leer. Ndaxte tamit nit ki loo bëgg-bëgg buzz, bul demee ci turu nit ki.
Dëgg la.
Waaw, te bu xamoon kooku muy wone mooy maamam di wax ci ay loo xam ne ay kàcc kase la, dina bàyyi. Ndaxte maa ngi nuyu xaas bu baax, daloon na ko jamono yee passé. Nit kiy seet ci turam bay recevoir xaalisam, loolu am na fi. Mais kii moom commencé na, nee na Youssou Gueye mooy maamam, te xam naa ne bokkuñu ndey, bokkuñu dara.
Wax dëgg.
Waaw, mu ngi noonu. Ma koy nuyu bu baax, bu dee mu may seetaan na bàyyi loolu. Ndax xam naa ne képp kuy lim ay seetam, man soxna Seynabou ragaluma lu may wax. Nee naa la buñ ma tegee teg nit ñu baree bari, benn doomu aadama bu nekk mën naa laa seetal 24/7. Su ma la gisulee, waxal lu la neex. Waaw, loolu am na.
D'accord.
Te lu ma ci wax tamit dara du ko dindi ginnaaw Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Te boo ko gisul?
Wax dañ naa ko, dama koy wax sama vidéo yi, nee naa man lébu laa, doomu lébu laa ak pël, dama xaw a naqari deret. Moo tax sama seet yu bëri ci Wave lañ koy fayee wala ci Orange Money. Wave laay gën a jël, ndaxte bu ma la seetalee nga am lenn looy xuntu sax, dama naan la jëlaatal sa xaalis. Ndaxte bëgguma nit ki ëllëg ñu invité ma wala dara, mu am lu muy woote di ko wax. Ndaxte nit da ngay sóoraale. Dëgg la, mënuma satisfaire ñëpp.
Dëgg la.
Ndaxte des fois ni di nga ne su ma la seetalee gisuma, dama koy delloo xaalisam. Nit ki def loolu fekk ne seetaloo ko, xamu la, ci say commentaire lay topp. Waaye man ak sama digganteeg sama borom, sama tëraayu bàmmeel, li ma wax xam naa ne moo am. Te képp ku ma xam xam ne soxna Seynabou waxam sax bariwul. Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah, loolu moom dañ doon am lu ñu doon waxaat tuuti rek seet, mais je pense que ni moom li nga jot a wax ci réew mi. Donc ay weer ci ginnaaw wax fi Sénégal nu muy def ci Coupe d'Afrique bi ak yooyu yëpp, ak li Macky Sall tamit def, yaakaar naa ne seet moom kenn dootu ko notable sa digganteeg ak moom. Donc maman, fi ñuy duggaat mooy ci wàllum cat. Sonal na nit ñi bonk. Bëgg naa aussi ñu waxtaan ci tuuti parce que suñu borom am na lu ma ci may lu baree bare wàllum cat.
Waaw, cat bu njëkk ba da daan toog, nit ki dañ naan ko cat, du xam sax luy cat. Waaw, des fois rek nit ki sax mooy dem utal boppam cat. Ndaxte nit ki léegi du ngay xool ñi nga xam ne am nañu xaalis bu baax, bu ñu génnee ci mbedd bi doo leen xam. Mën nañu toogandoog yow ci suuf, lekkandoo lu oyof. Mais léegi da ngay gis ku ci yor benn 3 millions wala benn 5 millions mooy ëpp làmmiñ. Moo gën a mën a wanewu. Moo gën a mën a takkaay, te loolu du àdduna. Kon boog loolooy waral cat yi léegi day dugg ci doomu aadama. Te wallaahi làmmiñ ak bët moo gën a garaaw balu fetal ci doomu aadama. Mu ngi noonu. Kon boog cat lu mu mën la ci kaw ma seetal nit ki ba ne ko mën naa ko.
D'accord.
Waaw.
Ci kaw nga seetal ko nit ki.
Nit ki ba ne mën naa ko, ndax du ma bëgg wax loo xam ne leeruma te gisuma ko. Waaw. Bëgguma seetal nit ki, seetaluma la, liggéeyal la, nga ne soxna Seynabou moo ma liggéeyal, wala nga ñëwaat ne ma li nga ma liggéeyaloon. Man bëgguma loolu, ndax nga yor alal bu dul jeex, wallaay taxul nga gis ma wala ma liggéeyal la. Mën nga bañ a yor dara rek, Yàlla jublu ma si yow. Am na ñu naan kii dafa am àndandoo, dëgg la, borom yi àndandoo laa, waaye lu ma mënul duma ko def. Waaw.
Donc tamit maman, wàllu bayre tamit suñu borom may na la ci bu baax a baax.
Waaw.
Loolu tamit yaakaar naa ni internet yi ñuy seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la, soxla nañ ko aussi bañ doon wax ci wàllu bayre aussi.
Waaw, bayre bés bu ne ma expliquer la que bayre bu ànd ak protection, man laa yaakaar ne moom la nit ñi di bëgg. Pas bayre bi nga xam ne nit ki day ñëw ne la bayre, yow it nga defaral ko bayre. Bayre boobu lépp a koy bëgg. Rab, seytaane, lépp lu romb da koy bëgg. Mais da nga koy defal protection, kànnaar yaram bi ba nga xam ne dara lu bon du dugg ci yaramam. Nga doog ko defaral bayre laa, bu boobaa day jàpp.
D'accord.
Waaw.
Kon bala ngaa jox nit ki bayre, da nga koy jox protection ba pare.
Protection ba nga xam ne lépp lu dugg ci moom, lu baax lay doon, mais lu jëm ci ngelaw, liggéey, seytaane yooyu dootu ko laal. Waaw, ma yorit lu baax ci wàllum sëy. Boo déggee sëy, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, nekk ci biir kër yi di sëy. Yow njëkk bi wala goro bi wala wujju peccorgo bi wala wujj bi jóge fee ne yow kii du fi toog. Wallaahi yor naa loo xam ne nii képp ku ci bëgg a téye sa sëy, bu ma la ko joxee, nit bu la mës a jugal dina taxaw ak yow ne la lii maa la ko def, te moom dootul toog ca kër ga.
Ah bon?
Waaw, ndaxte sëy ak li ci Yàlla def, te léegi nit ñi dañoo am fit. Foo leen fekk ñu ngi bëgg a yàq sëy, di dëddale nit ak nit. Des fois nga liggéey nit ki mu xam la bale ci biir. Des fois nit ki da ngay dem liggéey ko pour sëyam yàqu. Wallaahi da koy gis, dalay xam ba pare bale ci biir.
Kon maman, des fois di nga jot ci retour yooyu am client.
Day am.
Waaw.
Da ngay gis ñaar nit ñuy wujje. Kenn ki talul lenn ci àdduna lu dul téye sëyam, toppatoo jëkkëram, lu mu am bokk ko jëkkëram. Yow mi nga xam ne da nga yoroon sa jëkkër, xamoo lu ñu koy toppatoowee, nga dem di liggéey, di yàq, di def lu bon a bon ci suuf. Moom mi ngay liggéey da koy xam.
D'accord.
Mais am naa ci yoo xam ne nii, yow di nga tirer sa pistolet, mais retour bi, fayu bi moo garaaw. Waaw, ndax non seulement di nga sonn, mais képp koo xeetool dina sonn ndax dina la faj. Ndaxte nit ki waroo tooñ, waaye buñ la tooyee fajul ca la nga tollool, ca lu tolloog tooñ bi. Ma ngoog.
D'accord maman, wax nga ko sànq, wàllum sëy. Mu nekk lu am solo ci bu baax a baax, mais am nga ci ay li nga xamante ni moom mooy ay qualité yu am solo ci wàllu sëy aussi.
Waaw, yor naa qualité yi nga xam ne ci wàllum góor la. Ndaxte am na ñi nga xam ne dañuy am problème mu sëy. Góor ñu bari, jigéen ñi tamit am na ñi nga xam duñu yëg bànneex ci sëy. Des fois am na ñu leen di wax ndoxu siti la. Am na ñu leen di wax affaire àndandoo la. Mais am na li nga xam ne it tamit ci yow lay ne.
Ci yow.
Mais lu mu ci mënti doon, man suuf sax bu ma la ko tibbee di la ko jox, day fekk ma seeta la ba pare.
Macha Allah.
Su ma seetee ba xam ne yow mii sama yëf mën na la faj, ma jox la ko. Ndaxte warul nekk yoon nit ki jël xaalisam jox la ba pare nga ñaanal ko dellu ne ko Yàlla mooy nangu. Dëgg la, Yàllaay nangu, waaye yow mi liggéey nga sabablu. Waaw, ndax am am yombul. Nit ki li muy amee moo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu.
Tamit maman, da ngay gis jigéen boo xamante ne ni day dem ba nekk ci benn âge bi. Donc bëgg a sëy bari na aussi ñu koy wax. Te duñ am boroom kër. Tey est-ce que mun nga tey def ñaan ci nga xamante ni jigéen boo xam ne bëgg na sëy te mënul am jëkkër?
Waaw, tilimal am na, mais dafa am ay mois. Am na yi nga xam ne 40 jours la. Am na yi nga xam ne 3 mois 10 jours.
Dafa am garantie.
Dafa am garantie.
D'accord.
Mais incha Allah rabbi, bu ñu xoolee ba xam ne lii moo la téye woon, dañ lay jox àpp ba pare, sëy bu gaaw di nga ko sëy incha Allah. Ndax li ma la waxoon un jour rek, liggéey jarul takk lu dëgër, jarul takk wane na man sëriñ laa. Jarul muuraay ba ku la gis daw. Dëgg la, nit di nga yiw. Nit ki di nga yiw, mais nit du tricher. Loo nëbbul sa boroom, bul wéet di ko defal sa bopp. Mënoon naa foo leen di war a ñëwee fii, ma jël juróom-ñaari kol takk.
Waaw waaw.
Jël sëñ Babacar Sy bu mag takk ko sama digg. Ah, di wane ne man mii taalibe Cheikh laa. Waaw, pour nit ñi, man bëgguma kenn ku ma gëm, mais na ma Yàlla xam. Nii laa mel, te incha Allah ku ma liggéeyal ba taxawal ne la mën naa, nit du ko dindi.
D'accord.
Waaw.
Mais maman, da nga wax lu am solo, garantie bi. Waaw.
Waaw, ku ma liggéeyal incha Allah dama la jox àpp nga gis, alhamdulilahi rabil alamin. Nga ñàkk gis, ma delloo la sa xaalis. Te en général ñi nga xam ne damay liggéey ak ñoom, samay xarit la ñuy doon. Dañuy dem ba dañ may bëggal seen bopp, ndaxte nit ñi kenn du leen rey. Nit ñi fu dëgg nekk rek la ñuy topp. Mu ngi noonu. Nit rek du ñàkk noonu, comme ni ma ko waxee. Nit ki mënoo ne yow ñëpp la bëgg. Ndaxte ku ñëpp bëgg sax baaxoo, am na luy louche ci yow.
Dëgg la.
Waaw, des fois nga def vidéo, ñu bëri di la woo di jooy, ñi nga xam ne ay xale lañ, ay mag, ay paa. Waaw, mais am na ñi nga xam ne dañuy topp say commentaire. Am na ñi nga xam ne boo nee bu ma nit liggéeyee, bu ma liggéeyee nit te gisul, day woot, mën nañu jaral mu dem sacrifier wu rek pour yàq la, fekk keneen moo lay topp. Ndax damay def vidéo, ay sëriñ yi nga xam dañ leen di xam di ma woo pour bëgg di liggéey ak man. Mais man sama àdduna lii rek laay dundee.
Ndeysaan, jub.
Amul leneen loo xam ne nii nit mën na ko def ba am ma lu dul ci jub. Mu ngi noonu.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax, mais jamono ji sànq su ma déggee say wax, yaa ngi koy wax wóoratul yu demee noonu, rawatina ci ndaw ñi. Am suñu borom na ci may ci wàllu maanaam bu fekkee xale bi nga xamante ne nii maanaam daf jékki-jékki rek di génn di dem. Suñu borom may na la ci lu baax a baax a baax. Tey boo ko doon wax ñi nga xamante ni ñoom lay seetaan ak ñi nga xamante ni am nañ ci situation yu mel noonu, am doom bëgg ko téye te mënuñu ko téye, muy góor muy jigéen. Waaw.
Waaw, am na loo xam ne buñ la ko defaralee, xale bi day toog. Moom dootul mën a tee dem fenn. Te lépp loo xam ne nii yaayam bëgg na ko, dina ko def. Kuy tuxit, li ma la ci wax, buñ la ko defaralee dootoo laal cigarette, kuy naan loolu. Waaw, kon boog ñaan baax na. Ci kaw ngay ñaanal ki nga xam ne mën na la ñaanal. Mais ñaankat bi nga xam ne bu la ñaanalee day lekk sa xaalis, ko kenn digalu ko kenn. Te képp koo xam ne yaa ngi liggéey lu fenn, gisoo ci la la neex, na nga ko weer pour mu delloo la, ndaxte xaalis amam yombul. Am am dafa yombul, ku nekk ak na ngay amee. Waaw, mu ngi noonu.
Donc yow say wax damay dégg ci loo xamante ni daf may jaaxal, parce que am na ci sëriñ yu bari yoo xamante ne ni comme ni ngay wax ni dama lay seetal ba gis la pour mun la ñaanal. Su ma la gisul, Du ma la ñaanal. Aussi tamit su ma jëlee sa xaalis boo amul loo xamante ne doy na, dama la xëy delloo. Parce que ñu bàyyi duñu xool loolu, ñoom nañ encaissé. Tey boo amoon message bay jàllale aussi ci loolu, yaakaar naa ni nit ñi nga xamante ne nii tey dañuy liggéey seen xaalis, di ko def ci dem, mën naa ni sax day dem ba yéen ñi nga xamante ni yéen ciy liggéey te Yàlla rek tax, di yàq seen liggéey. Tey tamit boo amoon message bay jàllale aussi ci loolu.
Waaw, ndaxte nit ki tamit, yow même bu nekkee ne nit ki xamoo ko, xamaandoo ko, Yàlla xëcc la ci mbiram pour yow nga jox ko sa xaalis, mu seetal la, ñaanal la. Banaa ngay dugg ci nit ki, war na la seetal. Des fois rek Yàlla rek a xam. Mën na la seetal, seetal bi nga xam ne day leer ba yow lu mu la laaj danga ko jox te doo ko tey. Loolu day am. Mais mën na la it ba ñu gis sax ci seet liggéeyal la loo teg sa bët. Mais man soxna Seynabou, képp koo xam ne war naa ko dimbali, Yàlla na ma Yàlla booleeg moom. Mais képp koo xam ne ak daf ma war a booleeg moom, Yàlla bu ma Yàlla waneleeg moom. Maa ngi koy ñaan, waaw.
D'accord, mais moi wàllum rab aussi bëgg nañ ñu waxtaan ci.
Waaw, léegi de kuy wax wax gu bëri sax wala ngay xulleeku, sama genre yu am bët yi, macha Allah, dañ naan la da nga am rab. Mu ngi noonu, fekk ne rab lu rëy la. Rab nekkul loo xam ne ay fola ba tax nit ki di ko wax. Mais rek lu am la tamit. Lu am la, moo tax man du ma mën a détailler ci yenn yi nga xam ne du ma ko seet. Mais képp ku ma xoolal ba xam ne àndandoo moo nekk ci yow te dafa nar a yàq sa àdduna, am na loo xam ne bu ma la ko joxee 8 jours mu abal.
Waaw, 8 jours.
Mais xam leen ne àndandoo bu deñee ci nit, danga koy dàq. Des fois nga jënd benn terrain. Ñu ne la terrain bi dafa am dëkkaale, dafa am àndandoo bu fa nekk. Fekk ne àndandoo ba ci doomu aadama la nekkoon. Mais ki ko dindi da koo dindi.
Sànni ko.
Saa mu sànni ko foo xam ne dem na fu sore sori. Mais da koy sànni foo xam ne day dem xool ndeysaan foo xam ne dina fa mën a taxaw rek, mu dem taxaw fa. Bu ko defee mën na dal ci kër. Mën na dal ci buntu këru jàmbur. Mën na dal fu ñuy tuur ndox. Mën na dalit ci yaramu nit. Te fekk rab boobu ñu dindi sànni ko, mën na dofloo nit. Mën na paralyser loo doomu aadama. Mën na la gumbaloo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax àndandoo de leen dem ci ñi ko mën a faj. Am na ñi nga xam ne doo wér, da ngay tane.
Ah ok.
Waaw.
Waaw, dama koy dégg des fois ñu naan nit ki bu amee rab da nga jékki-jékki.
Doo wér, da ngay tane. Am na ñi nga xam ne bu ñu la ko fajalee, at biñ la ko fajalee, heure bu ñu waatee dina la daaneel. Waaw, mais man bu ma la fajalee 8 jours, incha Allah rabbi, demal fu la neex.
Dootu ko gisati.
Dootoo ko gisati. Ak feebar bi lu mu la doon dikkee ci àdduna, di nga xam ne lii nekkoon na ci yow te dañ na. Incha Allah.
Maman, amoon nañ mbégte di la dalal parce que yitte yi moo tax moo xaw a tuuti rek, mais sinon rek dañuy gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy émission bi. Donc comme ni ma la ko waxee, mbégte la comme sànq ni nga ko waxee tey nga wax dara, suñu borom may ñu bañ teg ci suñu bët. Ñun aussi mbégte lay nekk ci ñun parce que ku sañoon tey jii képp koy toogal di def loo xamante ni nii après àdduna dañ koy apprécier. Du cadre que ni dañoo toog may wax ak yow wala yu demee noonu, mais dafa nekk li nga xamante ne nii saa yu yoo waxee bu amee dañ may woo wala ñu may envoyé message. Kon yaakaar naa loolu noonu fierté la ci ñun.
Dëgg la.
Di la bàyyi rek nga tàggatoo ko am mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la, à chaque fois boo defee vidéo rek ñu lay suivre bu baax a baax.
Dëgg la, waaw, maa ngi leen di jaajëfee bu baax, di ñaanaat Yàlla defaat jàmm ci Sénégal, di ñaanal ñi feebar Yàlla nañu wér, ñi ñàkk seen waayjur Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, ñi ñàkk seen doom it Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Yàlla defaat jàmm bu baax Sénégal. Di leen ñaax rek ngeen maytuwaat Macky bu baax, te képp koo xam ne bokk naak Diomaye na jug ci moom te xam ne pare na ci Sonko, mu ngi ci moom, mu ngi ci tànkam yu baax a baax a baax. Waaw, loolu laa doon tàggatoo di jaajëfal bu baax ñi fi ñëwoon. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Feeling Dakar TV. Comme ni ma ngeen ko waxee rek, moom suñu maman la di def li nga xamante ne nii yaakaar naa ni Sénégalais yi yëpp ñu ngi koy apprécier. Donc ci wàllum seet, lépp li nga xamante ne nii saa yu ko waxee rek dañ ciy teg suñu bët. Mooy ci Coupe d'Afrique bi passé bu ma fi mujjee ñëw, dana ma woon li nga xamante ni gis naa ko ci match bi. Yaakaar naa bu ñu deful ndànk dina métti Sénégalais yi, te noonu la demee. Côte d'Ivoire mujjee ñoo gagné. Donc comme sànq ni mu koy waxee, ay 4 mois ci ginnaaw mu waxoon que ni Macky Sall maanaam nañ ko xaaraat parce que li nga xamante ni nii bu ko bis bu ko defee dina métti ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais. Yaakaar naa ci moment boobu lañ toll. Donc di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko rek.
Suñu borom defal ko ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal équipe bi ma àndaloon, di leen jox dig daje ak leen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.